Ay, asalaamaaleykum mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di amaat mbégte ak bànneex, di leen wax ne tey ñu ngi Thiès kaay, ñëw fekk si fii góor Yàlla ku Yàlla baaxal, Serigne Mansour. Serigne Mansour nag tey moom moo tey bésu sant Serigne Mourtala, ndax moom Serigne Mansour ku ko xam, xam ko si Serigne Mourtala, ba tax na tey bés bii di bés Serigne Mourtala, nga xamante ni maire Serigne Mourtala sax teew na si bés bi. Ñu fas yéene ñëw Thiès def ak ñoom interview, jëlal leen li nga xamante ni moom moo fi am tey jii. Mbokki internet yi, ñu ngi leen di safoo di wax chaque jour mooy da leen topp chaque jour, yokk di abonné, yokk di ñu dooleel, ndax nee naa leen seen mbégte rek mooy suñu bànneex. Ba tax na saa su nekk di leen wéy di abonné, ndax nee naa leen fépp foo xamante ni lu baax ma nga fa, danañ def suñu tànk, sol suñu dàll, dem jëlali leen ko, tegal leen ko. Kon rek waaye da leen di topp, yokk di ñu abonné, yokk di ñu dooleel. Di wax ne tey ñu ngi Thiès kaay, topp leen ñu.
Yu kawe ci teew gi ñu teew ci bisu kenn ci kër Cheikh Mouhamadou Mourtada, kenn ci kër Serigne Saliou Mbacké, waaye kenn ci kër Serigne Touba, muy Cheikh Mouhamadou Mansour mi nga xam ni ab liggéeyam, yaakaar naa ñi jiitu kàddu yi ñu yëkkati bu doon ëpp dañuy wax ni sax mat na sëkk ba ëpp na. Bi ñuy ñëw nag, moo ngi ànd ak soxna Maam Faati Mbacké Tiwaawan ak Sëriñ Abdoulahi Gueye Jëmoy Gueye di jëwriñu Sëriñ Saliou Mbacké, ak soxna Faat Dieng, jëwriñu Sëriñ Saliou Mbacké Touba Kër Bakar. Kon su ko defee, Sëriñ Mouhamadou Mansour, ñun waa kër Serigne Saliou Mbacké gépp noo ngi bëgg ci yow ci taxawaay bi nga taxaw ci Xelkom ak liggéeyal Serigne Saliou Mbacké te di ko ànd ak waa Thiès. Mu mel ne waa Thiès gépp it, mboolem ñu ànd ak moom liggéey bi, Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, ndax Cheikh Mamadou Mansour, saa bu Serigne bi wootee Xelkom, la ñu fay teewal ci wàllu alal kenn du ko ci ëppale, te lépp yéen a yëkkati seeni alal, seeni dërëm, seeni ñaar dërëm di ko ko jox. Bu dee ci wàllu pas-pas it kenn du ko, waaye dafa dem ba romb loolu sax, waaye liggéeyu Alxuraan dañuy liggéey, muy daaree Alxuraan bi nga xam ne mooy sées bi, mooy seesu kër Serigne Saliou ci sanc biir. Liggéeyu daara ja, mbaar ma ci loxoom lañ ko teg, mu jëwriñu ko. Lépp loo xam ni noo ngi ko cay soxla di ko fa taxawee, Serigne Mamadou Mansour dana ko ànd ak waa kër Cheikh Madina Fall ak bokki Thiès yëpp. Ba jamono ji ñu toll, Yàlla dogal na sax mbaar ma kule nañu ko. Liggéey yii jaaroon moo taxoon mu taxawaloon liggéey bi, ndax wàccaay Xelkom bi ak liggéey bi. Kon nag mu mel ni kenn ca dongo yooyee bi ñu ñëw, kenn ci dongo yi nga xam ne Yàlla dogal na ñu mokkal Alxuraan ren, ñu indaale benn donga. Su ko defee moom dafay tijji kàddu yi ñuy yëkkati, ñu matale ko. Ñoom laay bismillah.
من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد.
Lii de tawfeex de. Àggaleel ma dimbali nu rek àggale ko. Min sharri nafaasaati fil uqad.
ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العظيم.
Ndax Alxuraan moom Yàlla la soob mu koy def ci dënn doomu aadama, waaye sunu Borom dafa wax ni law anzalna hada alquran ala jabalin la raaytahu xaashian mutasaddian min xashyatillah. Nee na su ma ko wàccoon ci doj yi, ci montagne yi, te buñ ko dee wax ci Sénégal dana la xaw a jaaxal ndax ay doj amu fi. Waaye bu dee xeentee ba nga dem Makka, Yàlla fa Yàlla yóbbu ñëpp, ku demagul Yàlla nga dem. Waaye ku dem Makka ba gis doj yi, doj yoo xam ne toll ni Dakar ba Saint-Louis, environnement boobu ña fa nekk xam nañ lan mooy doj. Moo tax bu Yàlla wàccee ci ñoom Alquran ni leen law anzalna hada alquran ala jabal, su ma ko wàccee woon ci doj yi, doj yi dinañ def pënd, danañu def pënd mokk lu mokk ngir ragal Yàlla. Kon suñ ko defee ci xolu doomu aadama, kooku Yàlla moo teral nit. La mu waxoon ni wala qad karamnaa bani aadama. Kon nag nu bokk santaat Yàlla, ndax la ma wax léegi ni Yàlla ci boppam dana am musiba mu war a wàcc ci jamono, te bu wàccee ñëpp lay laal. Wa ida bi sawti sabiyin yaqra'u alquran fa yarfa'u. Mu am xale buy jàng Alquran, sunu borom yëkkati loolee, aj ko, laxas ko, sànni ko ci aj aj. Kon nañu gën a santaat Yàlla bu baax. Ñi ko doon jàngal bi ñoo ngi leen di sant, daari Serigne Saliou, sëñ Xaadim Gueye. Lii boo di wëlëree sëñ Mansour, sëñ Mansour di nitu Alquran, liggéey bépp yéen a ko seede, te du tey rek, ay ati at a ngi nii, ay ati at a ngi nii mu di ko def ànd ak ci ñi fi teew ñëpp waa Alquran lañu. Am na jëmm ju ma fi gis muy sunu rakk, muy Moustapha Gueye, ren laa ko fi gis. Waaye bépp daje boo dem ba fekk ko fa, da nga war a santat Yàlla ci daje boobu, ca xam ne moom it Alxuraan rek ko ñor. Su may bisu Alxuraan buy jot, su ma ko waxee mun ma danaa ma façon naa 10 kaamil, Yàlla rek tax, te noonu la koy def, ndax moom kat wét lu ko lu dul Alxuraan. Waaye way juram mooy Alxaaji Maxari Géey, sëñ Maam Moor Mor Murtada bi mu koy teral di ko sargal, ci teral na ko, sargal na ko, donte ne fekkewu ko fa, ndax boobu fekk na ko mu jiitu, waaye ay doomam tey sereede boobu ma ko doon defal dana ko fekk fa mu tëdd moom. Ndax koo xam ne ni yow yaa njëkk a taxaw fekk ju jàkk daaray Kokki mu nekk ay sakket, nga ñëw di investir fu 80 et quelques millions ci yooyu jamono boobu. Man xale laa, ndax Maodo bi ma bokkaloon daara, foofu la ko bàyyam jëlee ci sama daara, sunu daara, yóbbu ko mu dem jàngi ko ginnaaw bu mu ko tabaxee ba noppi. Loolu ñun ay gone lañu. Kon loolu boo mel noonu ci Alquran, ñu war a sant Yàlla. Ziyaar la Yàlla dogal ba ñu àggee, benn kaamilu Warsh bi lañ tas, ku ne am ci aw këyit, benn këyit. Kon mbooloo ma bari. Man sax aw moo këyit, ki ma sësoon moo jàng paas, jox ma paas ba jàng, te benn kaamil lañ jàng. Gëm-gëm la rek, te lañ ca bëgg am nañ ko. Kon waxtu bi mu ngi jot, te xéewal yi sax pare nag, dañuy bu ñu jullee ba noppi rek añ. Kon ñu woote rek ci daal di sëñ ndax lay ñëw.
الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح.